Soq toj nen, Franc cokkaas, Soq mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole. Jërë ngeen jëf mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu toogal mooy Jam Téry bu Kayar. Yaakaar naa ne amateur yëpp xam ngeen ko ci jaloor yi nga xamante ni bu nekkee ci làmb ak léegi mu ngi koy def. Dernier combat mu bëre woon ko nag ak ki nga xamante ne moom moo di Jatli Ahmed Diop, borom Diamond Events, tëggoon ko, mu jëlee ci ndam. Boobaak léegi nag gisuñu ko mu takk ngembam, waxuma la takk ngembam sax, waaye nekk ci préparation parce que dafa am combat, gisuñu ko. Moo tax nag tey ñu ñëw seet si ko ci ki nga xamante ni moom mooy kër xaritam Serigne Khadim borom def gis. Fii lañ la fekk, ñu war a waxtaan ak yow ci sa carrière, waaye waxtaan ak yow tamit ci li nga xamante ni ñoom ñooy say potentiel adversaire. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp, ñu def ko ni ñu ko daan defee.
Waaw, santaat Serigne Touba wér Lamine, di ziar ñëpp, di ziar ki ma fekk si muy sama xarit sëñ Xaadim def gis ak sama xarit Cheikh Mbaye jàngkat. Ñooñu samay nit leen, samay xarit lan. Waaw, di nuyu sëñ Xaadim def gis bu baax a baax a baax a baax, di ko ziaraat lu baree baree bare, di ko wax yàlla yàlla yokk xam-xamam bu wér, yokk kàttanam, yokk mën-mënam. Di nuyu waatunu jëndee bi yëpp, di la nuyu yow Lamine, di nuyu kulli amateur ci làmb, jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy président jeune amateur di Gora, jeune amateur Gora, sama grand, sama lépp, di sama deret, sama mbokk Kayar Kayar la. Di nuyu waatunu jëndee bi yëpp, waa Touba, waa Daaru Karim, waa Madiana Sam yëpp, ñu bàyyiwuñ kenn, waa Cuneen. Di nuyu waa Kajoor ci Maxa Mbakol, waa Tunu Mbakol, sama yaay fa la dëkk, sama papa yëpp ñu ngi leen bëggee bu baax baax. Di nuyu waa Guinée Bissau, Bamba Dinga, ñu ngi leen nuyu bu baax, sama papa Bamba Dinga, maa ngi ziar bu baax a baax. Waa Casamance, Goudomp, ziar yi ñëpp, bàyyiwuñ kenn daal, ñu ngi bëggee ñëpp daal, képp kuy bëgg Jam Teeri, waa diaspora bi, ah, waa groupe Lutte TV bi tamit.
Waaw.
Lutte TV, waaw, Lutte TV suñu groupe bi, maa ngi bëggee kuli ku ci ne rek, maa lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, bàyyi ma kenn ci kaw ba ci suuf, di bëggee gaa yëpp daal, ziar gaa yëpp.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, waa groupe Lutte TV ak ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel Lutte TV, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Mais pour balaa ma ñëw ci carrière bi, dama bëgg xam yow làmb da nga ko doon wala da nga judd rek nekk gone ak lébu ne xaaral ma dem jege tefes bi di bërëntu ba nekk mbër?
Waaw, làmb dama ko doon, sama ñaari papa laa ko doon ne, muy Alamane Diagne ak Père Mafadam.
Père Mor Fadam sa mbokk la?
Sama papa moo sama papa, ñu naan ànd guddeeg bëccëg depuis bi nekkee ay samay nopp tuut tànk ba ni nekkee ay mag, mos ñëw taxali ko. Yàlla def mi ba débuté di bëre, sama papa yóbbu ma ni ma ba boo commencé du suivre bi làmb rek, ma jox sa baay moo Fadam. Fala ma njëkk a joxe nag, fala débuté normal. Ma Fadam moo ma yor ci këram, yor ma ci këram, yor ma ci këram tey jii ba ñëpp xam ma ci làmb.
Géejawaay.
Waa géej waaye am naa fa 5 ans.
Est-ce que
Biir kër ma Fadam laa leen yeewoo, fa laa jàngee bëre, fa laa defee lépp. Di profité di nuyu waa Géejawaay gi yëpp, di nuyu waa kër ma Fadam gi yëpp, njaboot gi fa bàyyi yëpp, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax.
Yàgg ña fa nekkoon?
Moo Fadam ikirem Saaka Yor, guy gi, ñoom Ablaye Wade, ñoom ambulance bu mag, ñoom Mbaytin, ñoom Assis Pambay, ñoom Rom Sëñ Fallou Xayta ak Fadam 2 mii tey. Fadam 2 mii di defar émission làmb, maa moom dañoo contact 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 ba sonn. Lu mu la wax ci man lu ne dëgg la, ndax lépp la ko fekk, fa la ko fekk, fa la ko fekk.
Kon bokk nga ci xale yi nan Mor Fadam yaa ñu jàngal bëre?
Waaw, moo Fadam bi fay nekk, maa guy gi, maa kii nii Assis Pambay ak Mbaytin mii tey ak benn gaan bu naa wax naan am kii nu tudd sama waa ji kii dem na, tukki na léegi, bàyyi na.
Ramdan.
Tukki na, non, tukki na, bàyyi na la, moo noon parcelle.
Ramdan, Ramdan.
Duram Ramdan nekk fa woon de.
Ramdan jaar na fa aussi.
Kon fekkante wuñ fa. Booba ñoo nekkoon xale yoo xamante ni tey jii école bi ñoo yaakaaroon, ñëpp naan ñii làmb dinañ dégg ëllëg. Ba tey jii yàlla def tey jii man ma ne ci làmb, ñi xam ma Assis Pambay, Mbaytin, ñoo fa nekk, ñoo fa nekk, ñoo fa nekk, ñoo fa jógandoo woon. Boobu ay guy gi, ay saaka yor ñu ne féete ay mag. Ñu doon ay lese yu leen lakkal nag. Bu amee combat, ñun ñi leen samp, ñu leen jàppale, ñu leen jàppale contact. Ñun yàgg noonu bëri ay ndaanaan. Saaka yor doon ko baax. Saaka yor man bu ma gënee ñeme poids lourd wala ma gën a ñeme bëri poids lourd grâce à moom, parce que mu daan jàppante di bëri ak moom, muy métti naa ma nii la, nii la, nii la, nii la, ba tey ji lii làmb tey wuy si ma.
Nga bëreegum ñaata combat wala balaa ma ñëw ci nombre combat yi, mbapat ñaata drapeau nga am, fan ak fan nga jot a jaar ci?
Lamine, man bi may bëree, bi may dugg di bëree arène, fekk na moom sama tur jiitu na ma Dakar ndax mbapat.
Mbapat nga fu ne.
Barke alxuraanu karim, Man bokk maa mbëri xam day toog naan mbapat naa te kenn xamu leen.
Ñu nekk ci làmb ji, arène bi, ñen nga ci jotal taa leen mbapat?
La Rose mii rek final naa moom Bayal Fass. La Rose bii rek première ba ñu génn Dakar. Bayal Fass bii laa ko fekk final ak moom. Te jour boobu sax moom lese la doon bëre. Man ma doon bëre poids lourd. Ñoom poids lourd yi ñu génne woon dugal leen ci poids lourd bi. Ñëpp daanu. Bara Ndiaye jour boobu mu woon ci poids lourd bi. Jamono boobu La Rose mi ngi bindu Brésil yi numéro 2. Tudd woon La Rose, mi ngi bindu Brésil numéro 2. Boobu maa ngi suma jun fii di dem géej. Su ma demee géej ba teer, su ma déggee làmb dem bëre ji. Yàlla def, waaw, yàlla def ma dem géej ba teer, dégg làmb ji bëre ji. Ànd jour boobu maak doomu jandeer ñoo ànd ñu si làmb ji. Yàlla def na man premier tour laa am Baara Ndiaye bu Faas, daan ko. Am ay séeréer di leen daan ba dajeeg ba dem final dajeeg sama benn waay bu naan doomu jandeer. Ñu ne làmb ji ñaar ñu ànd duñ ko finalu. Léegi finalu lese bi lan tas, jox ma kenn ki demi final, jox la Rose demi final doomu jandeer. Ma daan kee taxaw final, la Rose daan doomu jandeer bi ma àndaloon taxaw ñu dajee final. Mais ñaari poule la woon. Mais bi ñu final suñu biir, bi ñu àndee final suñu biir, ci la gars yi jaxasewaat carte gi. Te dégg nga Ñu bëree maa ngi moom.
Ngeen bëree yaa ngi moom, ku daan?
Su ma ko jàppee mu génn saako yi. Su ma ko jàppee mu génn saako yi. Parce que li mu génn saako yi kenn ëpp, kenn xamul ñaata yoon la. Mu jigi ñi ma àndaloon ni ma fii nii Bayal Fass la, doo fi daan La Rose. Bàyyi ko ñu daan lu ñu ñibbi. Barki alxuraanu karim. Ma taxaw jodd, ñu leetoo ma dàq ko ba mu aadee ba si kaw saako yi, ma taxaw jodd, mu dellu si rek buum ma. Li mooy sit bi mu daan ma. Soo gisee bi may bëreeg Baara Ndiaye maa ko naan.
Waaw. Kon Bara Ndiaye daan nga ko mbapat?
Daan naa ko mbapat, maa ko naan daanoon naa la mbapat Bayal Fass. Ngay jooy noppee ko jël ma arène.
Waaw.
Mais mbapat boobu kontut. Bii mooy compte boo dee maa ngi koy wax, loola waroon affaire bi.
Nga ak ñan nga daanaat fii Dakar?
Dakar fii non, jamono boobu ma fi bëri nag, maanaam ay boy bawal. Boy bawal men boy bawal fekk naa ko ngaay, chaque année mu ko daan jël. Maa ko fi génne. Cité bu Lamsaar fekk naa ko Bambey, chaque année mu ko daan jël. Maa ko fa génne.
Yaa ko fa génne, yaa ko daan wala yaa ko
Maa ko daan, maanaam maa ko génne Bambey.
Danga ko daan wala?
Dama ko daan, waxuma la génne par point de.
Ok.
Maanaam dama ko daan, ñëwatul làmb Bambey.
Daan nga Siteu.
Daan naa Siteu mbapat.
Daan Lagros, Lagros daan la.
Daroo daan final.
Nga daan Boy Bawal.
Waaw. Boy bawal maa ko daan ngaay. Yaa may dégg, ay ñoom Farba.
Farba bu yëmbal.
Jour boobu bi ma koy daan.
Caaroy bu Caaroy.
Waaw, jour boobu bi may daan Boy Bawal, même jour la daan Farba. Yaa may dégg, même jour la daan Farba. 12 ans.
12 ans.
Bi ma koy daan.
Waaw.
Même jour laa daan 12 ans. Est-ce que dégg nga wax bi? Làmb jooju 12 ans mii laa daan final, laa daan demi final. Alimene bu ko ñëw laa final jour boobu. Daan ko. Drapeau Soda bi moo fa demee. Champion yi nga doon dégg yëpp bëri na ma ak ñoom foofu. Voldo maa dañoo tëwoo. Par point la ma gars yi xeexee jour boobu, benn point. Yaa may dégg? Kii mii ngay gis ni Mbisaan Jonne bi muy taxaw temm temm day naan arrêté Senghor fii maa ngi moom. Benn bi ñu demee temps de dernière minute la ma gars yi xeex na boobu dégguma séeréer. Gars yi xeex ma ci loolu. May amul ku ma ci daan ñoom ñooñu amul. Ñu ne noo bëree mbapat ba tas.
Mbapat nga fàttaliku waat ñoo xamante ne ñu ngi Dakar, ñoo xam ne daan nañ la?
Fii nii mbapat amul. Benn ma Ralos moo fi daan amul.
Ñëpp ci des ñëpp ñu ngi fi laale yaa leen daan.
Benn Ralos moo fi daan.
Sinon ñëpp.
Benn Ralos kese moo fi daan. Fii nii ci maanaam bi may mbapat dëgg dëgg dëgg. Benn Ralos moo fi daan.
Géej waay ndax doon nga fa mbapat biir géej waay?
Bëri naa fa, waaw, mbapat naa fa.
Ak kan?
École de lutte moo fa dem bi ñu fay nekk. Ñoo xam ne saa yu saison bi nii dañuy def école de yëpp ku ne génne poids lourd ak poids léger. Ñu def benn tournoi. École Balla Gaye la doon bëri tournoi boobu. École moo fa moo ko jël. Man su boobu man maa may kii nii day final. Ndax su boobu guy gi moo waroon a bëre moo Sërko ñu convoqué ma. Ma dem bi làmb ji jeexee ma ñëw.
Jour boobu la.
Waaw, bi làmb ji jeexee ma ñëw. Tombé bi may ak sama blouson si buntu làmb ji ñu may tirage. Te boobu maa ngi sama blouson yëre ma ngeen stade laa jógee. Ma may sama place. Mandela bu équipe ma faram Mandela moom laa may jour boobu Mandela.
Mu ngi France yaakaar naa su ma jëmal.
Mi ngi Italie, mi ngi Italie.
Waaw.
Jour boobu moom laa may demi final mu finalu. Keroog ndigal mii nii ndigal. Su keroog jour boobu école moo fa dem moo jël lese bi jël luur bi. Si jëm ci làmb jooju. Daanu moo ci. Ma dama terrain njaareem.
Waaw.
Terrain njaareem damaa may maa mayete kii Assis Pambaay. Waaw, Assis Pambaay laa mayoon terrain njaareem, stade njaareem. Non, Mandela laa may stade njaareem. Mosuma équipe ma fa bi fay nekk mosuma dem mbapat bu ma dem ñàkk mosuta am. Dem ñu daan ma nii mosul am. Mosul am.
Doon nga dem ay terrain gaal geeg Adrien Senghor.
Qualification de Drapeau bi may bëri Moussa Dione tere gaag la woon. Moussa Dione. Jamono Moussa Dione mooy tëj mbapat Sénégal fii. Quart de finale la ndaje. Par point la ma génne, tere gaal gi la woon. Ñu ne naan bëri ji fu ne. Fu ne naan bëri ji fu ne.
Nga nga ci lu ne.
Làmb ni mel nii melu ko woon. Waaw, melu ko, média bi mel ni melu ko woon. Mais fu ne ay tabaski sax da nga daan fekk ci àll bi bëre. Li may wax nii Libidor men mën na koo seet ñu naan ndax fu ma ànd ñu naan ànd. Fu ma saan dem ñu naan ànd. Libidor soo gisee tey mbapat mu dem ba téye si loxoom nii, man mii la. Amul fu mu daawul dem ci mbapat ànd ak man amul. Maa ko teg ci yoon. Ndax boo déglu ay interview yu bari, soo ko laajee li tax muy daan poids lourd, danaa la jam tere moo tax muy daan poids lourd. Ndax moom moo naa daan contact mu métti ak muy daan ay champion, maanaam muy daan ay champion, muy contact mu métti, loolu moo waral ma ñëwee champion. Su dee loolu waral affaire bi.
Arbitre sifflé na. Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.